Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy suivre tey jii di talaata 23 août 2022, ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi. Xibaar yi nag, li ci gën a fës bokk na ci soble si nga xamante ni seer na trop, ndax saaku soble bi mi ngi jar 50 000, maanaam boo amul 50 000 doo laal li nga xamante ni moo di saaku soble boobu. Kilo bi nag ñi ngi koy jaayee 300. Dinañ ci ñëw ci yeneeni jotaayu xibaar. Ba tey ci xibaar yi, ministère de l'Intérieur di Antoine Diome ñëwoon na fi nga xamante ni moo di dëkk bu sell bi di Touba. Li ko waral nag du lenn lu dul ndox mi nga xamante ni moo wëlbatiku nangu kër yi, ba boroom kër yu bari génn nañ seen kër. Li ko waral nag du lenn lu dul bassin bi nga xamante ni moo nekk ca Daaru Rahman. Bassin boobu de moo fees ba mënut a jël ndox mi nga xamante ni moom la daan jël. Bam xamal leen ubbi nañ benn plan de Orsec te dinañ fi génnee lu toll ci 18 moto pompe ngir ñu ŋàcc ndox moomule balaa màggal. Kon nag fii la xibaar yi di ndar keppee. Di leen ñaax nag ngeen abonné, activer cloche de notification bi pour vidéo yi nga xamante ni ñoo ngi koy dugal rek da ngay bokk ci njëkkay njëkk a gis. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.